Di nuyu, di si jiital si nuyoo bi ki nga xam ne tey mooy suñ kilifa, di suñ lépp, muy El Hadji Mamadou Ba Bopp. Di nuyu le futur maire, di ñaan Yàlla defal ñu ko loolu tem jig ko te jig ñu, muy monsieur Ibrahima Deme. Di nuyu aussi Cheikh Tidiane Turpin, nuyu Abdoulaye Mbaye, nuyu Cheikh Sall, nuyu ma sœur, ma jumelle Ajaratu ay won, nuyu sama doom ñi ma ay dara, di leen nuyu bu baax. Jël nag nuyoo ñi nga xam ne ñoo fi teew yépp tey, muy commune bi ka département, teg ko ci loxo suñu président conseil départemental, muy le président Moustapha Mbaye. Di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey teewee ci fii te bokk ci Union citoyenne buntu bi. Di nuyu la jeunesse, waaye aussi di nuyu suñu famille bii nga xam ne fu ñu jógee ñu ñëw soutenir ñu, muy la famille Deme. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Soo déggee ma ne fu ñu jógee ñu ñëw soutenir ñu, inondation am na fii, fekk ma ma nekk adjointe au maire. Ndax lu amul seede neexul, dama ko wax barka démb fii si Léona. Fat Dem tey ñëw na toog. Bi mu ñëwee mu ànd ak Amat Dem, ñu indil ñu enveloppe teg ko ci suñu loxo ne ñoo leen ko soutenir pour ñu dem wallu ji waa Léona. Ñooñu tey ñooy magi Ibrahima Deme, ñoo ànd ak moom ñëwaat fii tey Ibrahima Deme di laaj dëkk bi. Kon benn firndengoog ci man li tax ma war a investir Ibrahima Deme. Beneen bi mooy monsieur le maire Mamadou Ba Bopp, wax nga fi léegi wax station, te man ma nekkoon ndaw loo xam ne parce que ñoo ma boole woon ci ñu ñu tànn, yebal ma mairie wala ma ne yebal ñu mairie, ñu war faa toog di xelal monsieur le maire, waaye war faa toog tamit di bokk ak moom li nga xamante ne mooy coono dëkk bi, ñu di si jéem a ut saafara. Kon su ma taxawee fii tey war naa mën a am lu ma wax waa Passy, parce que seen ndaw laa woon. Lépp nag mënul jeex tey, waaye incha allah campagne baa ngi ñëw, waaye foog ma wax si ñett rek yoo xamante ne tey moo ma tax a gedd mairie bi, gedd ki nga xam ne ñi ko fi tegoon ci laa bokk, ba war a investiraat tey beneen doomi Passy bu ñu am si moom yaakaar, muy monsieur Ibrahima Deme. May ñëw rek si li nga xamante ne tey monsieur le maire wax na ko léegi, le premier adjoint au maire Mamadou Ba Bopp, problème station yi, benn bi ñun ñoo ko votel, moom Ibou Dia ak fàtte nga kii nu mu tuddati, non El Hadj Gueye Dieng, Moustapha Cissé ak kii nii nu mu tuddati, pharmacien bi Ndiaye pharmacie, fi nga xam ne foofu la bëggoon tey, parce que moom li mu wax mooy ne bu guddi jotee nga am malade, amul foo xamante ne xaleem bi foofu lay nekk pour mun a satisfaire ñi nga xam ne dañoo bëgg a jënd ordonnance. Beneen bi mooy amul dépôt bu baax, parce que li mu yor presque 3 mètres la wala 4 mètres sur 4, permettre ko sax mu jënd yenn garab yu bari yi pour mun ko fa def. Mu demandé woon ko, mu teg si ne 2 millions 500 la ñuy joxe ñooñu, kenn ku nekk ñu dugal ko trésor pour Passy mën see bénéficier wu. Benn conseil laaj naa ko monsieur le premier adjoint ngi toog, ma ko monsieur le maire ñooñu versé nañ seen 2 millions 500, xam naa si boo kenn muy Njaay pharmacie, ba léegi jotul place am. Damaa bëgg nga leeralal ñu lan moo tax jotul place am. Beneen bi mooy yow lan moo ñu prouver que yow versé nga sa 2 millions 500. Ma ne ko pour mesure de transparence yow waroon nga ñu won yow sa reçu bi nga xam ne bi nga versé lu moom la la trésor jox, ñu mën a xam ne yow versé nga, mais loolu yëpp kenn xamu si dara. Beneen bi mooy kon beneen station bi si lu gaaw rek mooy bi mu ñëwee monsieur le maire daf nañu Shell moo soxla suuf si. Man soo fàttale ko dama ne ko duma ko voté, taxaw ne ko duma ko voté, ndax li tax duma ko voté mooy Shell tey dafa waroon a ñëw toog fii demandé Yow nga ànd ak sa population mu wax ñu ñun bu ñu ko joxee suñ suuf lan la mën ci ñun, lan lay def ci ñun, lan lay defal Passy. Waaye yow waroo ñëw toog toogal fi Shell, dégg nga, di ko layal léegi te waroon na ànd ak sa population. Sel ñëw toog ñu waxtaan ak moom mu wax ñu li nga xam ne buñ ko joxee suufi Passy loolu la si Passy war a am. Fekk na sax loola ndekete ba mu koy def bi papier yëpp feeñee mooy fekk na booba una autorisation de construire moo ko signal boppam, ñu ngi ko gis preuve à l'appui. Pape Adama Cissé moo ca nekk, preuve à l'appui. Bi ñu paree loolu fekk na la ñu ngi mu ngi ñu ko indil conseil août la ñu ko indil conseil, te fekk na boobu février la ko signé woon, avril la ko signé woon, du moins avril la ko signé. Kon loolu mooy waa Passy xamuñu dara, ay dof lañ, fu ma tollu dama leen di nax. Ñu xam loolu. Yaakaar naa ne sa plainte boobu ñun suñ bos jiitu na ko OFNAC, ma leeral ko fii. OFNAC sa suñu plainte jiitu na foofu. May wax tamit ne suñ ne social, dégg naa ko keroog mu ne ñi fi nekkoon, man si laa bokkoon, 1 million laa ko fekk yóbbu ko ba 3 millions et quelques. C'est normal, budget dafa war a yokku. Ñaareel ba mooy économie Passy dafa yokku. Ku gis marché bi gis luuma bi xam ne li fiy génnee war na yokku, kon liñ fiy def war nañ ko yokk pour population Passy. Waaye defin wala ñuy jooy ñun, parce que xaalisi mairie ku nekk xam na ne kenn waru koo def ci poche, te xaalis boobu ñun leerul ñu ndax 3 millions la. 3 millions yi nag mu ngi ci budget bi, mu ngi ci nomenclature bi, mais ñun dañuy gis rek ay nit, ñaari nit, ñetti nit ñu jël xaalis dugal seen poche. Buñ ragalee salaamañ dugg sa kër jox la junne, buñ ragalee salaamañ dugg sa kër jox la ñaari junne, buñ ragalul salaamañ dugg sa kër jox la junne. Noonu la ñuy defee social. Xaalisi mairie kenn du ko def ci poche. Kon yaakaar naa ne bu ne plainte, beneen plainte mu ngi toog foofu di ko xaar. Ndax ñun niñ ko daan defee mooy dañuy oo action sociale bu Foundiougne mu ñëw, mooy def enquête am, mooy def léppam. Ku si nekk dañuy xaar ba veille tabaski, xaalis bi ku si nekk kuñ ko jox di nga jënd arfan, parce que dinañ la jox au moins 30 000 francs kenn ku nekk, jox imam yi, jox ñeneen ñi si des ñëpp ñu néew doole. Ñun noonu lañ daan dimbalee. Kon suñ 1 million bi foog naa sakke noonu na ci 3 millions yi. Beneen bi mooy lycée bii tey président de la république ñu am chance mu jaar fi ñaata yoon dig ñu wax, mais kilifa soo ne maa jege Macky Sall na feeñ sa askan. Ñun waxuñ toujours maa jege Macky Sall si ay lay ak ay wax ak puugarewu te feeñu ci sa askan. Ndax lycée baa ngi nii la fa nekk doy na waar. Le président conseil départemental la nga nële saa bu nekk orientation budgétaire damay taxaw di ko ñaan mu ànd ak conseil yépp nañu votel nañ leen benn classe, votel nañ leen ñaari classe, ren ñaari classe lañ ñu votel boo leen ñett yañ fa defoon muy 5 classes. Waa léegi kii mairie commune moom est-ce que warul mun a am donte kon du ressortam, xam nañ ko defuñu, waaye bugg sa commune war na laa jaral nga uti partenaire sa mbaar yee 15 abri provisoire, nga uti partenaire yoo xam ne nii dinañ la jàppale si abri provisoire yooyu. Defu ko ndax taxaw xas proviseurs yi, xas parents d'élèves yi, ne rek 16 millions mu ngay génn lycée, moom fu xaalis nekk moo ko intéressé, foog ma dugal fa suma loxo si 16 millions yooyu. Bu ma gañewaatee ñooñu liñ doon def dootuñ ko def, ndax dinaa dem lycée, dinaa fa dugal suma loxo, dinaa fa def lii, dinaa fa def lale, ndax li leen itteel rek mooy élèves yi na bëri ñu lekk xaalis bi. Lii la wax, ñëpp di ko dégg, audio yaa ngi circulé biir Passy. Mu am conseil am bu ne ko def nga erreur, ni nga waxee baaxut. Mu dem le lendemain mu ne lycée ne mu ngi ngistal di photo ak élèves ya, booba jéppi nañ ko parce que élèves yi toog nañ fi douche sax amuñ ko. Président conseil départemental a ngi nii, loxoom dem na ca douche yooyu. Élèves yi dañ daan génn di dem ci biir quartier bi, bu ñu bëggee dem toilette dañuy dem ci biir quartier bi ci kër yi. Ñun ñii ñu formé benn commission, tonton Lamine Ndaw nga ne man ci commission bi laa bokkoon. Kuy bonne volonté ñu dem si yow, dem si yow ñaan la waxtaan ak yow, ba tey ñu tabax fa ay bloc sanitaire ñu nga ne la lycée, yëgu ko tinu ko faalewuñu. Kon tey bu ne dafay dem lycée benn 500 000, La fa bàyyi te 500 000 bi daf ko leb, mairie la koy fayee ji, parce que daf ne su ngeen demee sa Ismaïla Cissé, magam la, dinañ leen jox seng, jox leen bant. Moo la ko def. Kum gën a muus kii, kan lay nax? Lii la def ak ñun Passy, si lycée Passy. Waaye li ñu gënaloon mooy mu nekk maire bu mot maire, topp monsieur Macky Sall. Comme mu ne moom monsieur Macky Sall jege na ko lool, heure bii waroon naa fekk lycée Passy taxaw na. Waaye ñun santiruñ jege monsieur Macky Sall am. Kan lay tuur lëndam? Kan lay nax boppam? Ñu wax fii ne ñu ne marché bi ñaata cantine la fi Moustapha Ka bàyyi? Ah, mu njëkk a jël ñaari cantine bu yeboo sax. Waaye dañ ne cantine yi liñ war a fay, saa bu ñu toogee ñun ne ko cantine yi moom recette sûre la war a nekk, parce que chaque fin du mois kenn ku si nekk da nga war a fay recette sûre bu Passy moo war a nekk cantine yi. Waaye cantine yooyu suñ waxee rek ñu okk dokk rek lay ne ah nit ñi fayuñ, ba si ne sax conseil yi am nañu si yore sax te fayuñ. Ma ne dénoncé leen leen ñu fay, yéeneen ngeen fay. Ah, léegi loolu ñu ne dañu dafay ut solution, mu indi fi benn projet bu ñuy wax Site Pay. Site Pay nag niñ doon liggéeyee, am na ay xale yu ñu jëloon fii, ñu ngi may dégg, lu leer lañ doon liggéey, parce que liñ doon liggéey yépp dañ ko doon def ci téléphone portable. Ñoom ñu koy recevoir, seen direction ba di recevoir li nga xam ne mooy recette Passy. Foog naa benn weer, ñaari weer, ñu dagg Site Pay. Te pourtant bañ leen laajee ne leen nañ dem Dakar pour def fa benn concours boo xamante ne nii pour les élus locaux, da Site Pay la fa yóbbu. Pourtant Moussa Soxnaa ngi nii mun a defar bunt, mun a defar lu ne. Baye Yaa Caama ngi nii mu di defar saret, di defar lu nekk. Ah, yow doo promouvoir sa kii local nga yóbbu leen fa. Mu dem yóbbu Site Pay, te Site Pay ba mu paree la ko dagg, ndax leeraay bi nga xamante ne ak transparence bi nga xam ne Site Pay moo ngi ko doon joxe recette yi nga xam ne mu ngi ci marché bi. Kon li ñu war a wax ñun, Thierno Ba, dama lay wax ne ñun duñu xuloo, duñu xeex, duñu xaste, waaye li nga xam ne mooy gestion Passy, gestion bu bon bii ñuy def ci Passy, dinañ taxaw dénoncer ko. Li ci nekk bari na luñ war a wax, mënul jeex tey, waaye lii rek laa leen indiloon di leen wax ne li tax man ma taxaw investir tey ki nga xam ne mooy xale bii di Ibrahima Deme, di suñu rakk, di suñ lépp, ñu am yaakaar ci moom gannaaw Yàlla. Lii mooy ah ñun suñu yaakaar bu tas bi nga xam ne si ki ñu fi tegoon. Kon nag yow suñu rakk monsieur Ibrahima Deme, ñu ngi nii taxaw, incha Allahu rabi fas yéene laa investir nga nekk maire. Dina ñaanal Yàlla nga jig Passy, Passy jig la, te Yàlla may ñu ndam bu sedd guy bu ànd ak jàmm. Nga bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax si Passy, bu baax si Passy. Ki ñëw teg Passy dof te fekkut fii dof, loo wax mu ne dama leen di nax, di sëlamal bëti nit ñi. Suñ bët yi nee na jar tey eew, te fuñ jaar ak moom dinañ ko wax fii si Passy, ñëpp dégg ko incha Allah rabbi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Merci, merci.